La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, ba tey mbokk yi nga xam ne saa su ne yéenay jàkkaarloog seen site internet yi nga xam ne ñi ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, te yitey Serigne Touba rek ñor leen ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi fii ci Mbawor ci ndogu yi ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor. Demoon na leen sëñ Cheikh, gis ngeen dénkaane yi nga xam ne jox na ko njaboot gi yëpp. Ñu dikk fii nag ci waañ yi, fekk fi njaboot gi ak jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi ci waañ yi, fekk soxna Bala. Ñu ngi leen nuyu baax di la ziyaare, fekk la fii ci Mbawor ci ndogu yi. Waañ wi ngeen nekk ci pas-pas ak yéene, naka ngeen koy waajal ak tey ñaata kii ngeen lewetal?
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy sant suñu ñaari waajur, waaye di la sant soxna Jaara Buso lu baree bari, di nuyu bu baax borom kër gi sëñ Cheikh Fall Mbawor, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, mu yàgg fi ñu yàgg ci gannaawam di ko liggéeyal. Xanaa bis bi ñu di ko waajal niñ ko daan waajale rek, mbégte, ndax bi ñu kumee ba nëgëni ci lañ nekk rek, mbégte daal lañ koy defee. Maanaam li ñu xam ne moom la ñuy lewetal, lim bi sax ñun dañuy yéemu ci di ko wax, ndax dañuy ñaan saa su ne mu yokk lool lool lool. Li ñuy lewetal lépp sax duñ ko mën a wax, duñ ko mën a wax, ndax buñ ko bëggee wax sax, buñ ko bëggee lim fi la ñuy fanaan, ndax ñun sax daanaka li ñuy yéem ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Xanaa di ñaan rek yàgg koo fekkee, yàgg koy def, yàgg koo man. Xanaa ku baax, ku baax, ku lewet, ku am yërmande, ku am baatin nag Fall. Sëñ Cheikh Fall Mbawor, nee naa la dégg kàddoom rek doy nag barkeelu. Dégg kàddoom, ñi ko sopp te gisuñu ko sax ñoo ëpp ñi ko gis. Am na ci ñoo xam ne dañ koo sopp lool di ko dégg te gisuñu ko Fall. Kon dañ koy ñaanal rek yàggam wér, ndax yàggam ak wéram ñun mooy sunu mbégte, mooy sunu fierté.
Ban dénkaane ngay dénk nag jigéen ñi waa ñi gis ngeen ànd ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi topp ci yéen? Parce que yàgg yàgg seen i doom dañuy jël relais. Yéen dénkaane ak nan la war a toppante ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, xanaa di ñaanal sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ñu jiite, ndax ñun ay donga rek lañ ñu xeebu sax, waaye ñun ñii ñu jiite, comme ku mel ne ñii nga taxawal muy sunu jëwriñ soxna Fat Dieng, soxna Magu Jóob, ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, jigéen ñi seq liggéey bi yëpp, su ma leen doon lim tey du ma mën a sottal. Jëwriñ ñu mel ne soxna Xadi Kan ci waa kër sëñ Seex Fall, sëñ Bada Fall, ñu ngi nii sama ginnaaw. Jëwriñ yaa Aram di waa Paaleen, jëwriñ Magu Jeng di waa Daaru Marnaam, ak jëwriñ yaa kii Soda Caam, yal na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem, moom barki dem rek la wàcc, ñu koy del di ko ñaanal rek, ak waa Foras, waa Saam. Liggéey bi moom yaatu na yaatu goo xam ne soxna Jaara man damay yéem, ndax tey ji dañoo nekk ci kumtewaat. Boo seetee ni gis nga fa nga jógee kër Maam Ibra Fall, muy jiital liggéey bi ci waa kër Baye Mbawor ba ki ci gën a ndaw, ñoom ñëpp tey koo ci dem ca këram rek la mu def mënu ma koo wax, xanaa di nga ci tëg sa bët boo gisee wala ñu xool ko ci internet bi, yaakaar naa lépp foofu lay leere. Waaye soxna Jaara, yow amuñu sag fay, xanaa di la ñaanal rek nga yàgg fi yow te wér, di ñaanal waa kii bi nga àndal leerlu ak Belal Actu, di leen ñaanal yàgg ak wér, ndax yéen tamit ñun suñ doon liggéey te ànduñu ak yéen, liggéey bi day xaw a des, waaye yéen yéenay génne lépp, gaa yu baax yi di ko gis. Kon yéen dañ leen di ñaanal ngeen yàgg fi te wér. Ki nga xam ne moo bëgg métier mi te doog cee dugg, Yàlla may ko ci ay ndomba tànk ba mu dem ci ca kanam. Yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ it, Yàlla yàggal leen te wéral leen. Waaye ndogu yi daal, boo bëggee dégg dëgg, kontaante rek lañ ci àndal ak fierté, waaw.
Kon nag jërëjëf mbokk yi, yéen ñuy déglu di da ngeen ñu topp nag ba tey ñu won leen li nga xam ne moo am ci ndogu yi. Dara du leen rëcc ci fii ci Mbawor, ndax kenn du Sëñ Cheikh Fall Mbawor. Yàlla na fi Yàlla yàggal lool te wér cëram, te Yàlla bàyyi fi taalibe tamit, Yàlla mënal ñu li ñuy mën saa su ne, doole ak kattan ak wërsëgun koy jàppale ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Badara, ñu fekk la fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ci waañ yi, nga nekk ci jëwriñ yi, ñu fekk la ngay rosi ndogo yi, ban yëg-yëg nga ci àndal?
Waaw, ndogo yi moom, ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen waa Bawol Actu ak leerlu, ñu ngi leen di leeral ne leen tey ñëw ngeen kër Serif Assane, taalibeb Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou, te ki ko fi toogal di Serif Serigne Cheikh Fall wa doomam mi mu duppee Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou. Leen xamal ne fii moom mooy Kawsara, Kawsara Fall, fii la dex gi tuuroo.
Fii la ñuy naane ba màndi. Sërif fii la nekk, fii la tooyee, fii mooy kër Sërif Assane. Waaw, Sërif Assane nag ku ko xam-xam ko ci ndigal, ndax Sërif mi ñu ko duppee tey ab xalifaam di Sëriñ Amdi, kooko mën naa ne yoonu Baay Faal fi mu ne nii jàpp naa ne ñi ko ci man bariwul, bu ci mënul it boo nee kenn doone ñaar, kooku lañ duppee Sërif Assane. Nun nag noo ko fi nekkal fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar, taawam bu baax bi topp baayam bi Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di nu yëkkatiloo du nu tegloo, lum nu yëkkatiloo nu yëkkati ko, lum nu tegloo nu teg ko. Loolu rek lañ leen di leeral, di leen xamal ne fii daal mooy Kawsara Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.